Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki ahlul xadis, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ak asiyaara, di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala defal leen jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte bu baax ci ànd gi ngeen di ànd ak jotaay bi nga xam ne mooy laaj leen boroom xam-xam yi boo leen xamut, muy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ñu koy faral di def ci alxames ju nekk ci waxtu wi, di tànn lenn ci tomb yi nga xam ni yu yitteel lislaam la ak ñooñ lislaam. Ñu nekkoon ci tawasul ba léegi, doon ci ànd ak boroom xam-xam bu Yàlla baaxal te mu xam lu muy wax lool te maîtriser ko, xam biir gi ak biti gi, muy Ustaaz Cheikh Mouhamed Kama Thiaw. Di ñaan Yàlla guddal aw fanam lool, wéral ay cëram. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, incha Allah ñu dikk ci tomb bi ñu fas yéene waxtaane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على أشرف خلقه نبينا محمد بآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku jullit yi, mbokku groupe ahlul xadis, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara sunu xarit Serigne Moustapha, di kontaan ci ñëwaat gi ñu dellusiwaat ci sunu tomb bi ñu nekkoon ba tey. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di delloo kàddu gi sëñ Moustapha. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Kama, di la ndokkeel ci jàppandal gi ñu jàppandal jotaay bi, ndax temps jafe na lool, waaye sang mbaax ak bëgg a jëriñ diine ak ñooñ diine moo tax nga jël yitte ji ngir jëriñ ñu si. Ñu fas yéene ci jaamu Yàlla, yaakaar ci tamit ëllëg ab yoolam. Ginnaaw bi ñu leerloo leerlu goo xam ni xam nañ mbirum tawasul ci yonante bi ci ay njàngat yoo xam ni toñ nga ko ci ay bis yi jàll bam ñu leer ñu nàññi nàññi, tey nag ñu jéem a ñëw ci tomb yii muy tawasul ci keneen ku dul yonante bi, lu mel ni yonante yi fi jiitu woon ak gaañu baax ñi nga xam ni ñëw nañ ci ginnaaw bi. Sunu laaj bu njëkk mooy dañoo bëgg ab résumé ci tënk bu gaaw a gaaw, yan résultat lañ jëlee ci waxtaan wi nga xam ni jot naa jàll ci ay bis yi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di bég lool ci ñëwaat ak yow ci jotaay bi. Ñi ngi nekkoon ci tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàngale woon tawasul moo di lan, moo di ne nit ki dafay ñaan, ñaan gi muy ñaan nag am fu mu ko awale ngir ñaan nga gën a gaaw a nangu. Moo di ne masalan mu wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan nangam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defal ma ko, Yàlla na nga ma wërsëgalal nangam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loola nga ci dugal nag, loola mooy jaaruwaay wi nga jaar ngir ñaan gi gën a gaaw a nangu. Loola nag ñu ne loola lan mooy aw layam. Loolu nag du masalam pas-pas, waaye masalam fiq la, façon gu ñaan ci nu ñuy jaamoo Yàlla la, du pas-pas, du luy nekk ci xol. Comme masalam fiq la nag, dañuy laaj boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi nag dëppoo woon nañ ca yonent ba, ca saaba ya ak taabi'un ya, ba ñëw ci huitième siècle ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi la fa am ay boroom xam-xam yu bees ñëw am ci weneen gisin wu bokkut ak wawoon, te moo di wax ne tawassul kenn du ko def ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa bidaa la, dafa xaraam, loolu du lu dagan. Ñu laaj leen yéen lan mooy seen lay ci loolu ngeen wax noonu. Ñu ne ñoom amuñu ci wenn lay nag wu koy tere, waaye dañu amul lay wuy digle ne loola war naa mën a nekk. Léegi nag ñu jàpp ci benn xadis boo xam ne moom lañ doon càmbar bi paase. Xadis boobu nag ñu séq ko, Mboolem boroom xam-xam yi seen diggante ak sëriñ bu ñuy wax Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi. Moom mu taxaw ngir wone ne xadis bu wér amu ci, ñun ñu taxaw leeral ne xadis boobu wér na, mu d'accord ci wér gi, d'accord ne zahir bi tamit li ñu bëgg loolu lay tegtale, wante nag mu am ci weneen gisin woo xam ne mbooleem jullit ñi ànduñu ci. Ka ca njëkk a weddi, ka ca njëkk a ñàkk a ànd mooy sëriñam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Foofu nag ñu jàpp ne foofu même su fekkee ne nit ki am na gis-gisam, mën naa jàpp ne lii mooy sama gis-gis ci mbir mi, dëppoowuma ci ak sama sëriñ, wante nag su boobaa nag loola du egg ci darajay nga takfiir kooka wala nga ne kii nitu bidaa la nangam nangam, c'est parce que dafay def nangam, ndax nangam ji nga naan da koy def moom la jullit ñëpp dëppoo. Waaw, léegi loolu lañ jotoon a wax bii paase, ñu tëral nag càmbar ko benn par benn xadis bi ba mu jeex tàkk ci boor yépp, wone ca ne xadis bi wér na, kooku kenn waxatu ko. Ñaareel ba, zahir bi tawassul lay tegtale, kooku kenn waxatu ko. Beneen bi, boroom xam-xam yi dañoo nangu xadis bi, wéral ko ba noppi di jëfe la ca biir, loolu kenn waxatu ko. Ñu leeral saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo doon jëfe loolu, loolu mu leer nañ. Ñu leeral ci jamonoy taabi'un yi, foofu leer. Ñu leeral jamonoy maanaam boroom téere yi ñi indi téere yi ci seeni xadis ak palaas ya ñu ko jox, foofa leer. Kon wàllum tawassul ci yonent bi moom yaakaar naa kooku teg nañ ko nee. Tey nag ñu war a jublu incha allahu ci tawassul ci keneen ku dul yonent bi, sëñ Moustapha.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad, ginnaaw bi nga xamee ni leeral nga ñu yan jàngat lañ jàngatee ci tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko boroom xam-xam yi séqee woon di ko càmbar biir gi ak biti gi, ba ni kat lu ñu yoonal la ci sariya. Tey nag ñu ñëw ngir laaj bi mooy suñu ñaareelu laaj: ndax mën nañu jël benn xaddis ni ci duut suñu baaraam mu mën a indi tegtal bu ñuy tegtaloo ni sariya kat yoonal na def tawasul ci keneen ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke kookee ngir jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala?
Cheikh Moustapha, tey incha allahu taala ñoo bëgg a jël wenn xeer woo xam ne si lañuy jëmee ñaari picc incha allah. Te moo di ne dañuy taxaw ci benn riwaaya, benn xadis, comme niñ ko defe woon ay bis yële weesu. Ci benn xadis lañuy taxaw, mais xadis bu am solo la nag. Xadis bi solo si mu am moo ëpp sax solo si nga xam ne moom la xadis bi ñu weesu woon am, ndax xadis bii ñuy indi lënt ga amoon ca xadis bu njëkk ba amu ci moom, ndax xadis bu njëkk ba dafa amoon loo xam ne moom lañu war a taqdiir. Bi waa ji ne maa ngi lay ñaan bi nabiyika, ci sa yonent, foofu Ibnu Taymiya dafa ñëw daati dugg ci biir daan ne bi duaa i nabiyika, daan ne ci ñaanu yonent bi la tawasul, mais tawasulul ci daraja yonent bi, dafa dugal foofu ñaan. Mais bii ñuy indi nag, bii moom dafay leer, kenn du ci mën a dugal benn ñaan, kenn du ci mën a dugal dara, maanaam tawasul gu leer naññ lay doon xadis bi ñuy indi. Ñaareelu solo si nga xam ne moom la am te xadis ba njëkk amu ko woon mooy moom du nekk xadis boo xam ne dafay yem ci yonent bi kese, nga xam ne képp ku baax day dugg ci biir xadis boobu, te su boobaa képp ku baax kooku mënees naa tawasul ñaan Yàlla ci barkeem moom, moo xam kooka nekk yonent wala malaaka wala nit ñu baax ñi, waliyu Yàlla yi. Ñaari solo yooyu la xadis bii ñuy waaj a indi am. Moo tax xadis bi buñ ko saxalee, buñ ko taxawalee, danañ ci am ñaari mbir. Danañ gën a dëgëralaat yonent bi ñu doon tawasul, mu gën a dëgëral xadis bi weesu, waaye tamit gën a taxawal leneen li nga xam ne ñoom Ahmad ibn Hanbal ñi nga xam ne dañoo waxoon nangu nañ ku tawasul mais ci yonent bi kese lañ ko yemale, ñooñu Ñun ñu mën a am lu ñu teg seen loxo ngir won ne leen yonent bi mënees na ci tawasul, waaye niki noonu mënees naa tawasul ci keneen ku dul yonent bi, te loolu xadis bii ñu indi moom moo koy dëggal incha allah. Ñu dooree ci sunan Ibnu Maaja al Qazwini. Sunanu Ibnu Maaja ci kitaabul masajid wal jamaat, ci baabul mashyi ila salaa, numéro xadis bi 778. Moom Ibnu Maaja mu ne: xaddathana Muhammad Ibnu Said ibni Yazid ibni Ibrahim at-Tustari qaal xaddathana Alfadl Ibnu Almuwaffaq Abul Jahm qaal xaddathana Fudayl bni Marzuq an Atiya an Abi Saidin Alxudri qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xaraja min baytihi ila salaati faqaal allahumma inni as'aluka bixaqi saa'iliina alayka wa as'aluka bixaqi mamshaaya haadha fa inni lam axruj asharan wala bataran wala riyaa'an wala sumcatan wa xarajtu ittiqaa'a saxtik wa ibtigaa mardaatik fa as'aluka an tuciidanii min annaar wa an taxfira li dunubi innahu laa yaxfiru dunuba illa ant. Aqbala allahu alayhi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malak. Ibnu Maaja mi ngi nettali ci téereem boobu di wax ne jële nañ ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci Fudayl ibni Marzuq, Fudayl ibni Marzuq jële ci Atiya, moom la ñuy wax Atiya al Awfi, Atiya jële ci Abi Saidin al Xudri, moom mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku génn jëm ca jàkka ja nga daati wax baat yii, nga ne allahumma yow yàlla, lii moo ñu intéressé ci mbir mi, allahumma yow yàlla, inni naka man jaam bii di jëm ca sa néeg bële di jàkka ja, asaluka maa ngi lay ñaan bi xaqi saa'iliina alayka, ci darajay ñi taxaw di la ñaan, ci darajay ñépp ñi la jublu di la ñaan, maa ngi lay naan ci seen xaq ñoom, ci seen daraja, ci seen martaba, ci seen wàll, ci seen xaq, maa ngi lay ñaan di la ñaanit ci sama ci martabay dox ji may dox, dox gi may dox jëm ci jàkka ja, ndax man kat génnuma ngiruk mbonte wala génnuk rëy rëylu wala ngistal wala bëgg ku ma dégg, waaye dama génn jëm jàkka ja ngir daw sag mer, ngir sàkku sa ngërëm. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci safara, nga faral ma sama bàkkaar yépp, ndax yow kat yow képp yaay fari bàkkaar, kenn mënul far bàkkaar ku dul yow. Yonent bi ne ku wax loolu yàlla dana la jublu ak kanamam, maanaam yàlla dana la dëgmal ba noppi 70,000 malaaka danañ taxaw di la jéggalul yàlla ngir yàlla jéggal la. Kon foofu liñ fi soxla mooy yàlla maa ngi lay ñaan ci darajay ñi taxaw di la ñaan, ci darajay ñi la jublu, ci darajay sama dox gi jëm ca jàkka ja. Maanaam dox gi jëm ca jàkka ja am na daraja ju kawe, am na maqaama, am na xaq, am na jaax, am na martaba. Naka noonu ñi la jublu dëgmal la rek di la ñaan, ñoom am nañ xaq ci yow, ci xaq googu ñu am ci yow maa ngi la ci ñaan. Sama dox gi ma dox jëm ci jàkka ja am na dara ci yow, am na lu mu pesé ci yow, maa ngi lay ñaan ca la loola tollool, maa ngi la cay ñaan. Kon kooku tawassul na ci loolu, te lii nag ñépp ñoo ciy dugg incha allahu taala. Ci biir mbir mi dina ci leer, ci biir waxtaan wi incha allahu dina ci gën a. Ba tey it ci musnadul imaam Ahmad rahimahullah, numéro xadis bi 11156, imaam Ahmad wax ne xaddathana Yazid axbarana Fudayl bni Marzuq an Atiyata al Awfi an Abi Saidin al Xudri.
Fa qultu li abi li Fudaylin rafaahu qaala axsibuhu qad rafaahu qaal man qaala xiina yaxruju ila salaati allahumma inni as'aluka bi xaqi saa'ilina alayka wa bi xaqi mamshaaya haada fa inni lam axruj asharan wala bataran wala ri'aan wala sum'a xarajtu ibtiqaa saxatika wa ibtigaa mardatika as'aluka an tunqidani min annaar wa an taghfira li dunubi innahu la yaghfiru dunuba illa ant. Wakkala allahu bihi 70,000 malakin yastaghfiruuna lahu wa aqbala allahu alayhi bi wajhihi xatta yafraga min salaatihi. Imaam Ahmad mi ngi nettali foofu même xadis bi la ci beneen riwaaya, même fi mu jaaroon Fudayl ibn Marzuq, Atiyat al Awfi, Abi Saïdin al Xudri. Mu ne yonent bi salaa sallam nee na képp ku génn jëm ca jàkka ja nga wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci xàqu ci àqi ñi nga xam ne ñoo la dëgmal di la ñaan ak sama àqi dox gi ma dox jëm ca jàkka ja, ndax génnuma ngir ak mbonte, génnuma ngir rëy rëylu, génnuma ngir ngistal, génnuma ngir dara, waaye dama génn ngir sa jëmm ji rek, dama génn ngir wut sa ngërëm, dama génn ngir daw sak mer. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci safara te faral ma samay bàkkaar, ndax yow kat kenn du far bàkkaar ku dul yow. Nee na ku wax loolu moom yonent bi nee na ku wax loolu Yàlla dana la dénk 70,000 malaaka ñu taxaw di la jéggalul Yàlla ngir mu jéggal la. Yàlla dana la dëgmal ak kanamam ba ngay pare ci sa julli gi. Waaw, lii moo nekk ci musnadul imam Ahmad, ñu yokk ko ak la nga xam ne moom la ñu waxoon léegi nii ci Ibnu Maaja al Qazwini. Naka noonu ñëw na ci Ibnu Xuzayma ci téereem boobu di at tawxid, kitaabu tawxid, waaye sëñ Moustapha ñu gàttal ko foofu dem ci ñaareelu laaj bi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad, ñoo ngi lay sant bu baax ci leeral yu matala yi yu am solo yi. Mbokk yi ñuy fàttali ni ñoo ngi ci daara ci naan ahlul xadis, te ñu fi càmbare lenn ci ay attey diine ak lenn ci xadis yu wér ak yu wérut, te ki ko sos mooy Cheikh Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Niass. Tey nag ñu ànd ak al alaama Cheikh Modou Kama Thiaw di càmbar ay tomb yoo xam ne day jëm ci tawasul ci yeneen yonante yi ak nit Yàlla yi. Cheikh Mouhamad Kama, li nga jot a leeral dina nekk loo xam ne nag problème dina posé wu. Problème bi fi muy posé wu mooy kii ñu naan Ibnu Taymiya war naa am taxawaay ci xadis bi ak i taalibeem. Ban taxawaay lañ ci taxaw ñoom?
Waaw sëñ Moustapha, yaakaar naa mbokk yëpp seetlu nañ xadis bi, seetlu nañ ne xadis bi moom amul fu ko nit mën a jaarati ci biiram, biir xadis bi, comme la amoon ci xadis bële nga xam ne mën ngaa dugg ci biir daa dugal benn baat boo xam ne mooy yàq liñ bëgg a def. Loolu mënul am ci xadis bi. Xadis bi dafa am saraaxa, leer nañ ci biiram ci ne mënees naa tawassul ci jëmm yu tedd yi, moom dafa leer naññ. Moo tax al allaama Sindi ba mu ñëwee di shara xadis bi dafa wax ne wax ji mu wax ne bi xaqi saailina alayka ay mutawassilan ilayka fi qadaai alxaajati wa imdaai almasala bima lissaa'ilina indaka min alfadli alladi yastaxiquunahu alayka bi muqtada fadlika wa adlika wa juudika wa ixsaanika. Maanaam mu ne lim bëgg a wax ci allahuma inni asaluka bi xaqi saailina alayka, loolu nekk ci xadis bi, nee na mooy da ngay wax ne man de maa ngi tawassul jëm ci yow Yàlla pour nga faj aajo yi ak dawal sama laaj gi may laaj nga faj ko, maa ngi ciy tawassul ci li nga xam ne ñi la jublu di la ñaan am nañ ko ci xéewal goo xam ne yow ñoom ñoo ko yayoo ko ci yow, ci loo xam ne yow yaa ko dogal rek ci sag mbaax ak sag tedd nga ak sag dig ak sag rafetal, waaye du ñoom ñoo la ko forcé. Maanaam ñi nga xam ne ñoo jublu Yàlla di ko ñaan, ñoom ñëpp am nañ loo xam ne yayoo nañ ko ci Yàlla, yastaxiquunahu inda Allah. Loola nga xam ne yayoo nañ ko ci Yàlla nag, Yàlla moom moo warlul loolu, du ñoom ñoo forcé Yàlla pour Yàlla defal leen ko, waaye Yàlla moom moo ne képp ku ma ñaan man dinaa la nangul, warlu naa loolu. May tawasul nag ca loola nga xam ne ñi lay ñaan yow Yàlla am nañ ko ci yow, maa ngi tawasul ca loola. Foofu leer nañ moom.
Léegi nag su boobaa ñi war a tere tawassul moom fi mu toll nii ñoom gis nañ ne amul fenn fenn fuñ mën a jaar madmuunu xadis bi mënta la nekk. Léegi lan mooy solution? Dañuy lan? Dañuy tadif sanadu xadis bi. Loolu rek moo fi des, ndax comme mënatoo xeex ak matn bi, léegi sanad bi rek nga mën a xeexal. Ndax xadis moom ñaari mbir la: càllale gi nga xam ne moo diwa ko wax, diwa ko wax, diwa ko wax ba mu àgg, ak wax ji ci boppam. Wax ji bu fekkee wax ji mënoo ci dara, lenn rek nga man mooy càllale gi ci moom ngay mën a bëtt. Moo tax ñoom ci càllale gi lañ daw si, mais mënatuñoo laal biir xadis bi fi mu toll nii. Moo tax nga gis Albani mu wax ne, mu wax ci benn téere, ci téereem boobu di at-tawassulu anwaauhu wa ahkaamuhu, mu cay wax lii may bëgg a wax nii, moom moo ko wax. Albani mi ngi wax ci téereem boobu di at-tawassul wa anwaauhu wa ahkaamuhu, téere la boo xam da koo def uniquement pour dajji tawassul moom. Mu ne waqad ixtajja mujizu tawassulil mubtada bi ahaditha kathira ida taamalnaha najiduha tandariju taxta nawayn ithnain. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy daganal tawassul bi nga xam ne du tawassul bu baax, tawassul bidaa, ñi koy daganal dañoo sukkandiku ci ay xadis yu bari. Xadis yooyu nag boo ko càmbaree ci ñaari façon lay taxaw. Dafa am xadis yoo xam ne thaabitu nisba ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lakinahu laa yadullu ala muraadihim. Dafa am façon, ñaari façon lay doon. Xadis yi nga xam ne moom la ñuy tawassul di sukkandiku, Albani nee na ñaari façon la, déglu leen bu baax. Façon bu njëkk bi mooy bi nga xam ne dafa sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bu sax jóge ci yonent bi comme xadisul ama, mooy bi ñu jàll. Waaye laa yadullu ala muraadihim, ñoom liñ ko bëgg a yen te mooy tawassul, xadis ba jëmul ci wàll woowu, waxul ci wàll woowu, tegtalewul tawassul gi nga xam ne moom lañ bëgg. Kon sax na waaye tegtalewul lañ bëgg. Boobu mooy benn façon bi. Ñaareelu façon bi mooy xeyru saabitin nisba ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Beneen façon xadis yi ñuy sukkandiku mooy xadis boo xam ne saxul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa baaduhu yadullu ala muraadihim, te lenn ca xadis yooya nga xam ne saxul jóge ci yonent bi, waaye xadis yooya dafay tegtale liñ bëgg am, liñ jublu ñoom, te mooy tawassul, da koy tegtale. Alxadisul awwal, xadis ba ca njëkk ca yi nga xam ne day tegtale lañ bëgg, allahumma inni asaluka bi xaqi saailina aleyk. Xadis bi nga xam ne moo am allahumma inni asaluka bi xaqi saailina aleyk, Albani nee na dafay tegtale liñ bëgg a wax ñoom, te mooy tawassul. Xadis bi da koy tegtale. Xadis boobu bu wéroon mënees naa, Albani nee na bu wéroon mën nañoo nangu ku tawassul ci yonent bi ak ku dul yonent bi, ndax xadis bi dafa leer, waaye nag wérul. Kon moom dafay saxal ne tawassul bi nga xam ne moom la ñu wuuteeg moom, xadis boobu ca lay wax, waaye nag dafay góor-góoru lu mu man ngir nag wéradil xadis bi moom. Loolu mooy mbir mi, loolu rek lañ mën a def. Léegi nag su boobaa ñu déglu sëriñ bu mag bi, Cheikh Lislam Ibn Taymiya rahmatullah alayhi, lan la wax ci xadis bi. Cheikh Lislam Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi dafa teg baaraamam ci sanadu xadis bi. Moom wax naa leen biir xadis bi kenn ñemewu ko laal. Ci sanadu xadis bi lay teg baaraam ne sanad bi wérul, te lii ñu bëgg a def loo te mooy tawasul jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla dafa bokk ci mbir yi nga xam ne balaa ngay def da ngay am loola leer, te comme xadis bi lu wérul nag loola kenn bu nu ko jëfandikoo. Loolu mi ngi ko wax lan? Mi ngi ko wax ci fatawa juz bu njëkk ba, page 288, mu wax ne an abi saidin al-xudri man xaraja ila salaati allahumma inni asaluka bi xaqi saidi. Mu wax ne wa hada alxadisu huwa min riwayati atiyati al awfi an abi said wa huwa daifun bi ijmaai ahli ilmi. Bàyyi ci xel lii mooy wax nii, bi ijmaai ahli ilmi, nee na boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne atiyat al awfi wérul, daif la. Xadis bi jëlee nañ ko ci beneen kii, wa huwa daifun aydan, beneen riwaaya waaye daif la. Ci même mujallat bi, te mooy mujallat juz bu njëkk bi, Waxaat na ca ne wa min hada al baab alxadis alladi rawahu Ibnu Maaja an Abi Saidin Xudri an annabi fi duaa alxaariji ila salaa allahuma inni asaluka bi xaqi saailina alayka. Ba mu paree ca loola mu ne wa hada alxadiisu fi isnaadihi Atiyatul Awfi wa huwa fiihi daafun. Maanaam Atiya al Awfi moo nekk ci xadis bi te Atiya wérul. Kon fan la Ibnu Taymiya teg baaraamam? Mooy ci benn waay bu nekk ci biir xadis bi ñu koy wax Atiyatal Awfi, kooku la teg baaraam ne kii moo tee ñu tawasul, wérul. Muy benn. Ñu laaj léegi lan la Albani wax moom tamit. Al allaama al Albani moom ci silsilatul ahadith daifa, boo fa demee da nga fa fekk xadis bi. Silsilatu ahadith daifa moom xadis yu daif yi rek la ci, xadis yi wérul la ñuy dugal foofu. Ca la dugal xadis bi ñuy wax ba noppi daan ne daifun jiddan. Xadis bi wéradiwul ndànk de, dafa wéradi lool. Boo demee ci daifu targhib wa tarhib tamit indiwaat na moom Albani indiwaat na, maanaam targhib wa tarhib Munziri moom moo ko taalif. Albani ñëw jël xaaj xadis bi, jël xadis ya ca wér yóbbu ko def ko saxiixu targhib wa tarhib, jël ya ca wérul defar daifu targhib wa tarhib. Boo demee ca daifu targhib wa tarhib nag da nga ca fekk xadis bi mu dugal ko ca, daal ne xadis bi munkar la, yemul ci nekk daif yooyu de, maanaam xadis bi ci boppam kenn waru ko laal. Ndax lan? Waa Albani lan moo dal xadis bi? Mu ne li annahu warada fiihi al awfi, Atiyat al Awfi moo nekk ci biir xadis bi. Xalaas atiya moo ci nekk, moo xadis bi moom kenn mënatu koo jariñoo. Waaye nag bu ci atiya nekk woon sanad bi wér, xadis bi moom kenn mënatu koo dàq ci tawassul. Waaye nag sanad bi rek moo ñu ci jaaxal. Lii sëñ Moustapha moom mooy waxi ñi nga xam ne ñoom ñooy dàq tawassul ci sanad bi lañ kallaa mbiitu ngir lan? Ngir mën a dàq tawassul. Lii mooy seen taxawaay ci li nga xam ne moom mooy xadis bi sëñ Moustapha.
Cheikh Mouhamed Kama, sunu ustaas, sunu xarit, problème nag taxaw na bu posé wu te mooy doon suñu ñeenteelu laaj. Ñun yan position lañuy taxaw kon ngir def benn munaqasa ngir radd ci xalaati Ibnu Taymiya ak i dongaam ci loofal gi ñu loofal nettali bii nga xam ne mooy xadis bi ñu bëgg a sukkandiku ni kat def tawasul ci kaneen ku dul yonante bi dagan na, def tawasul ci nit Yàlla yi dagan na. Ci yan position lañuy taxaw def benn munaqasa, def leen ab radd boo xam ne dina mën a jàll?
Waaw sëñ Moustapha, ñëw nga ci lu am solo, mooy Ibn Taymiya ak taalibeem yëpp dañoo téye ci tànki Atiyatal Awfi, daal ne moom mii mooy ko wére dikki. Comme mooy ko wére dikki nag, moom moo ñu xañ tawasul bi, ndax su fekkoon ne sanad bi wér na, wax nañ ne biir xadis bi kenn ñemewu koo laal, ko kenn jegewu fa. Waaye ñi ngi jàppandu rek ci Atiyatal Awfi, ñi ngi jàppandu ci sanad bi wérul, ñi ngi jàppandu ci fii xadis bi jaar moo wérul, waaye xadis bi moom dafay tegtale tawasul, loolu kenn weddiwu ko. Kon fi ëpp solo fi nga ñëw mooy nan la ñuy jëfandikoo ñun ak Ibn Taymiya tey. Waaw, li ñuy njëkk a def mooy loolu benn jéego la ci solution bi, mooy ñu seeti boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo indi xadis bi, ñoom ñoo ko toxal ci seeni téere. Ñoom ci seen bopp seen téere yooyu ñu toxal, est-ce que dañoo wax ne dañuy indi bépp xadis bu ñu am, wala dañoo wax ne dañuy indi xadis yi wér rek la ñuy indi ci seen xadis, seen téere? Xam nga léeg-léeg nga am benn boroom xam-xam boo xam ne dafay dajale ay xadis, mën naa am même bu wérul, même bu fekkee xasan la, même bu fekkee daif, même bu fekkee kii la, moom nañu mën a sukkandiku ci benn boor rek di ko indi dajale pour dajale ay xadis moo ko tax a jóg. Mais nag nekku ca di ca ràññee bi set, bi set ak bi setul ak bi nangam nangam, lam yaltazim sixa. Am boroom xam-xam yoo xam ne nag dañu ne ñun suñu téere bii nii ñuy taalif, ñun li ñu gëstu ba gis ne wér na ci ñun, loolu rek la ñuy indi. Léegi ñi indi xadis bii ñuy wax, est-ce que ñoom dañoo wax ci seeni téere ne téere yi ñu indi xadis ba dañ caa wax ca ndoor teelal téere ba Ne ñoom li ñu nar a indi ci téere bi yépp yu wér la, maanaam dañ koo gëstu ñoom ba gis ne bu yu wér la moo tax ñu indi ko, wala dañuy dajale ay xadis rek. Su fekkee ne dañuy gëstu ay xadis ba gis ne wér na ñu indi ko, te ñoom ñoo indi xadis boobu, kon li muy tegtale mooy ñoom xadis boobu xadis bu wér la ci ñoom. Loolu mooy première kii bi, première pas bi, première jéego bi ñuy jéggi mooy lii. Ndax ki indi xadis bi moom du indi xadis ba noppi wax ne xadis bi wér na, déedéet. Waaye moom ca ndorteelal téere ba rek la la waxoon ne man de téere bii ma lay jox nii, may taarif nii, gëstu naa ba gis xadis yi nga xam ne ñoo wér ci man, ma gis ne yii wér na, ñoom laa fi indi. Daat lay indil xadis bii nii. Su ko xasee ba indi, kon mooy moom gëm na ne xadis bi wér na. Foofu la ñuy dooree. Jàmbaar ji ñuy njëkk a jël ci ñi indi xadis bi mooy al imaam Ahmad ibn Hanbal, moo ko indi ci musnadam comme niñ ko waxee sànq. Musnadu imaam Ahmad nag, buñ ci bëggee taxaw ba noppi wax boroom xam-xame xeet wi lan lañ wax ci musnadu imaam Ahmad ibn Hanbal ak musnad bi. Moom imaam Ahmad moom dafa gis ne wala dafa wax ci musnad bi ne yi wér, xadis yi wér la cay rotal, wala daf ne dafay dajale ay xadis rek. Loolu nag boo ci bëggee xam dara, dafa am benn téere boo xam ne Albani moom moo ko taalif, tuddee ko Azabul Ahmad an musnadil imaami Ahmad. Boo demee foofu dafay wax ne moom mooy nettali ne Ahmad ibn Hanbal nee na téere bii te mooy musnadam bii mi ngi ko dajalee seggee ko ci lu ëpp 750,000 xadis, 750,000 xadis, 750,000 xadis moom la amoon di ca moom moo am mu jël ca nag di ca setti nag, di jël di tànn di tànn di tànn di ca jël yeneen ya mu bàyyi. Daan ne nag fa maxtalafa al muslimuuna fiihi min rasulillahi min xadiisi rasulillah farji'u ilayhi. Lépp loo xam ne nit ñi werante nañ ci naan ci yonente bi la jóge wala jógewu ci, maa ngi leen di ñaan man Ahmad ibn Hanbal ngeen dellu ci sama musnad bii. Fa in kaana fiihi wa illa fa laysa bi xujjatin, ndax man xujja yépp lépp luy lay indi naa ko ci téere bi. Albani ne wax ji te muy wax Ahmad ibn Hanbal, alxaafid al Madini indi na ko ci xasaisul musnad, Ibn al Jawzi indi na ko ci manaqibul imaami Ahmad. Kon wax ji moom wax ju wér la, ju sax la ci imaam Ahmad. Léegi kon imaam Ahmad moom dafa gëm ne xadis boobu mu indi te mooy xadis bii ñuy jàngat, dafa gëm ne xadis bi dafa wér wala dafa gëm ne xadis bi wérul. Ñun nekkatuñ fi mu toll nii, nekkaguñ ci atiyatul aw fii, laalaguñ ko, jëmmi xadis bi rek lañ soxla. Imaam Ahmad dafa gëm ne xadis booba xadis bu wéradi la, wala dafa gëm ne xadis booba xadis buñ mën a jëfandikoo la. Ndax moom moo wax ne lépp lu ñu réere wala lépp lu ñu werante nañ dellu ci musnad, su fa nekkee rek wér na, su fa nekkee rek mënees na koo jëfee. Ndax musnad dafa jël 750,000 xadis, mu jël ca tànn ca yi ca gën a baax def ko ci téereem. Ñu déglu sunu jàmbaar ji Cheikh Lislaam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi ci fatawa mu waxal la lan kan mooy musnadu imam Ahmad, lan mooy musnadu imam Ahmad. Ibnu Taymiya wax ci fatawa ne yenn nit ñi dañoo jàpp ne tawassul si yonent bi salaa sallam bi saaba yi doon def, loola mooy dañuy tawassul ci darajaam, di ñaan yàlla ci darajaam moom. Ñu jàpp ne loolu dafa nekk maanaam lu ñu yoonal, nga xam ne bu yonent bi di dund ak bu faatoo yépp ci yem. Ibnu Taymiya mooy wax ba tey mu ne xadis yi ñuy sukkandiku nag, Xadis yu ñuy sukkandiku, amul benn xadis boo xam ne xadis bu wér la boo xam ne mënees na cee sukkandiku. Nekkul ci saxiixayni, maanaam xadis buy tegtale tawasul nekkul ci saxiixul Buxaari, nekkul ci saxiix Muslim. Xadis buy tegtale tawasul nekkul ci sunan yi. Xadis buy tegtale tawasul nekkul ci almasanidul mu'tamada, musnad yi nga xam ne wóolu nañ leen nekkuñu ci, comme musnadul imam Ahmad, comme musnad imam Ahmad musnad bu ñu wóolu la. Mu ne xadis yooyu fan lay nekk? Mu ne wa innama yujadu fi l kutubi allati urifa anna fiha kathiran min al ahadith al mawduati al makdubati allati yaxtaliquha al kadabun. Mu ne xadis yooyu yi nga xam ne ñooy tegtale tawasul, fan nga leen fekk? Doo leen fekk ci musnad imam Ahmad, ndax musnad imam Ahmad moom dañ ko wóolu, maanaam xadis kii bu ca nekk rek man wér na. Waaye xadis yooyu doo ko fekk fu dul ci téere yi nga xam ne ay xadis yu ñu sos, yu ñu fenal yonent bi la, moom moo cay nekk. Foofu rek ngay fekk xadis yi nga xam ne mooy tegtale tawasul, waaye doo ko fekk ci musnad bi. Ibnu Taymiya mi ngi waxaat feneen di tontu beneen waay boo xam ne dafa wax benn xadis ba pare daan ne rawaahu Ahmad. Ibnu Taymiya di ko tontu ne ko Ahmad nag dafa am musnad, mooy téereem bu siiw ba. Am na beneen téere bu siiw bu tudd Fadailu Saxaaba. Fadailu Saxaaba boobu soloo na fa ay xadis yoo xam ne amul ci musnad, ndax xadis yooye dafa wéradi, moo tax indiwu ko ci musnad. Dégg nga de? Kon xadis ya wéradi imaam Ahmad du ko indi ci musnad, mais indi na ko ci beneen téeréem. Am na beneen téeréem boo xam ne mu ngi tudd Fadailu Saxaaba. Ibnu Taymiya nee na imaam Ahmad dana ci dugal ay xadis yu wérul, mais musnad moom du ci dugal xadis bu wérul. Lii waxu Ibnu Taymiya la. Muy benn. Kii kenn la ci ñi nga xam ne indi nañ xadis bi. Al imaamu Shawkaani mi ngi wax ci tàmbalima téeréem boobu tudd Naylul Awtaar ci juz bu njëkk ba, ma ngi cay wax ba muy wax ci Ahmad ibni Hanbal, mu ne Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ci téeréem boobu tudd Taajilul Manfaa. Ibnu Xajar wax na ca ne musnad imam Ahmad amul benn xadis boo xam ne amul cosaan, maanaam xadis boo xam ne xadis bu ñu fent la, wala boog benn ñett xadis lay doon wala ñeent. Alhaytami wax na ci Zawaidul Musnad ne musnadu imam Ahmad moo gën a wér ci yeneen musnad yi, amul benn musnad buy tolloog moom ci bariwaay ak ci rafetaayu ni muy indee wax yi. Suyuuti wax na ci téeréem bi nga xam ne moom lay wax Aljaamiul Kabir ne lépp lu nekk ci musnad imam Ahmad lu ñu nangu la. Yaa ngi dégg, ma baamuwaat ko, lépp lu nekk ci musnadu imam Ahmad lu ñu nangu la, ndax la ca nekk daif sax dañ koy mën a méngaleeg xasan, dañ koy mën a méngaleeg xadis bu wér. Kullu ma kaana fi musnadi Ahmad fa huwa maqbul, fa inna daifa alladi fihi yaqrubu min alxasan. Kon ku mel nii nag ak ku ñu wax ci téereem lii, su fekkee ne indi na ab xadis ci téereem, kon xadis boobu xadis bu ñu nangu la, bi gaddi nazar naan diw da caa nekk te diw mooma wérul wala nangam ak nangam. Benn waaye ngi nii. Ñu indi nag ñaareelu nit ki nga xam ne moom moo soloo xadis bii ñuy waxtaane nii. Indi nañ imaam Ahmad, wax nañ lu leer ci moom, wax nañ lu leer ci téereem tamit, loo xam ne mën naa tax ñu mën a jàpp xadis ba nga xam ne moom la indi ci téereem di ci te mooy tegtale tawasul ci yonent yi ak gaa yu baax yi. Kenn ngoog. Ñaareelu kàngaam bi, ñaareelu jàmbaar ji mooy al allaama Ibnu Maaja al Qazwini ci sunanam. Ibnu Maaja al Qazwini ndax ci sunanam moom dafa warlu ne day jëli ay xadis yu wér di ko indi ci téereem boobu di sunan, wala dafay dajale ay xadis rek noonu? Ak lan la boroom xam-xam yu mag yi Wax ci téere bii di Sunan bu Ibnu Maaja. Doy na rek waxi Zahabi bi nga xam ne moom moo wax ne Ibnu Maaja moo wax ne gaaral naa sama téere bii ci Abi Zur'a. Abi Zur'a daat koy xool. Abi Zur'a ponkal la ci ilmul jarh wa taadil. Abi Zur'a ma gaaral ko sama téere bi ne ko xoolal, mu xool téere bi, liir ko ba mu jeex, daat ne ko Ibnu Maaja, maa ngi lay xamal ne man de jàpp naa ne sa téere bii nii tasaaree goo ko de, waaye boo ko tasaaree bam jot ci nit ñi, nit ñëpp jot ci, yaakaar naa téere yii ñu nekk yi ñu yor yépp dafay raaf, dafay tege ne le yow sa téere bi rek mooy taxaw, ndax wéruk li ci nekk. Moom Ibnu Maaja, moom Abu Zur'a laa bëgg a wax, mu dolli ca wax ko ne téere bi daal bi ma ko xoolee ba xool lépp daal, xam naa ne boo moytul ay fanweeri xadis daal, fanweeri xadis képp moom mooy yi nga xam ne ci sanad bi am na tuuti, am na daaf, am na ak wéradi. Te téere bi kat 4400 xadis moo ci nekk, 4400 xadis moo nekk ci Sunanu Ibnu Maaja. Te Abu Zur'a mi nga xam ne kàngam la ci ñi xam ñi wér ak ñi wérul, moom nee na ko man de li ma jàpp mooy xadis yi ci wérul daal fanweer lay toll, fanweer ci 400, ci 4400. Te riwaaye bi nga xam ne moom la ñu solo ci xadis bii ñuy waxtaane nag, te mooy allahumma inni asaluka bi xaqi saailina, mooy 778, numéro 778 ci biir Sunan Ibnu Maaja. Kooku mooy Ibnu Kathir mi ngi wax ci Bidaaya wa Nihaaya ne Ibnu Maaja al Qazwini mooy borom sunan, moom la ñuy wax Abu Abdillah. Mu ne téereem bii di sunan nag dafa tegtale jëfeem gi mu jëfe sunna ak xam-xamam ak géeju gi mu géeju ak yaatu gi mu yaatu ak gis ak topp gi mu topp sunna si yonent bi ca cosaan ya ak furuu ya. Mu ne sunan yooyu nag, maanaam sunan bi, téere bi ci boppam mi ngi làmboo 32 ci ay bunt, ci ay kitaab, làmboo 1500 bunt, làmboo 4000 xadis. 4000 xadis yii Ibnu Kathir nee na yépp yu wér la ba mu des tuuti. Yaa ngi dégg, kulluha jiyaadun siwal yasiir. Loolu dafay dellu ci li Abu Zur'a waxoon sànq, moo di ne ay fanweer ak yooyu moom moo ci kii ci loo xam ne 4000 et quelque la. Waaw. Kon Ibnu Maaja kon iltazama sixata fi sunan, maanaam sunan moom li muy indi moom Ibnu Maaja daf koy seetlu ba gis ne wér na ci moom, mu indi ko ci téereem. Kon lépp loo fa fekk sañ nga foo jëfee, bàyyil ma fële ay diw dafa daif na wala nangam nangam, loolu danañ ko lijjanti léegi ci kanam. Waaw, waaye gëmal ne ñi indi téere bi, ñi indi xadis bi ci seeni téere, ñoom dañoo gëm ne xadis bi dafa wér, moo tax ñu indi ko ci seen téere. Dalil bi wane ne loolu moo am mooy yii ma la wax. Ñetteelu kàngam bi te ci moom la ñuy taxaw, moom mooy imaamul aimma Muhammad ibni Ishaq ibni Xuzayma, ci téereem boobu tudd tawxid, kitaabu tawxid. Léegi nag ñu war a xool ba xam Ibnu Xuzayma mii ci téereem bii daf cee wax ne dafay indi xadis yi wér wala daf doon dajale ay xadis rek. Ibnu Xuzayma moo wax ci muqaddima téere bi ne, moo wax ci muqaddima téere bi, wala dañoo wax ci muqaddima téere bi ne alxaakim an-Nisaabuuri wax na ne gisuma ku mel ne Ibnu Xuzayma, gisuma ku mel ne Ibnu Xuzayma, maanaam ci wàllu xadis.
Ibnu Xibbaan wax na ne ci kaw suuf ku dàqa mokkal Ibnu Xuzayma, ku ko gën a xam xadis yu wér, loolu gisuma ko ci kaw suuf. Daara Qutni wax na ne Ibnu Xuzayma imaam la moo xam ne kenn mësta gis ku mel ne moom ci wàllu xadis. Zahabi loolu la wax. Ibnu Xuzayma ci boppam wax nag ci ndoorteelu téeréem bi di at tawxid, wax ne: uthbitu fi hada alkitab al ahadith al manqula an annabi bi naqli al axbaari thabitati saxiixa. Ci téere bii ma yor nii te mooy at tawxid, man Ibnu Xuzayma maa ngi ci nara rotal xadis yi nga xam ne moom lañu toxalee mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jógeen woo xam ne wu sax la, wu wér la, maanaam xadis yu wér lay indi ci téere bi. Kon xadisam boobu mu indi, kon gëm ne xadis boobu xadis bu wér la, càmbar ko ba gis ne wér na, xadis bi manees na koo jëfe, moo tax mu indi ko ci téere boobu. Ñetti kàngaam ak nii ñoo xam ne ñoom indi nañ xadis bi ci seeni téere, te seen téere ya wax nañ ca ne seen téere yooya lu wér kese lañ cay indi, te indi nañ téere yooyu. Kon xadis ya ñu indi ci seen téere, xadis yooyu xadis yu ñu war a mën a sukkandiku la, yu ñu war a mën a jëfe la. Ibnu Xuzayma moom nga xam ne moom moo wax loolu nag, moom moo waxoon ne lu wér rek lay indi, moom moo indi ci téere bi ne fii xabari Fudayl ibni Marzuq an Atiya an Abi Saïd an Nabi sallallahu alayhi wa sallam inda alxuruji ila salaa fiihi wa aqbala alayhi bi wajhihi. Ndax moom comme xadis bi, comme téere bi téere tawxid la, moom lim doon wër ci biir xadis bi mooy aqbala allahu bi wajhihi, moom kanam la bëgg a saxalal Yàlla, loolu rek moo ko ci intéressé woon. Moo tax aqbala allahu alayhi bi wajhihi bi kese lay indi ci xadis bi. Waaw, naka noonu ci beneen riwaaya dafay nettaliwaat mu jóge ci Fudayl Marzuq, jóge ci kii, mu mottali xadis bi. Lay mottali xadis bi mooy maa xaraja rajulun min baytihi ila salaati fa qaala allahumma inni as'aluka bi xaqi saailina aleyk. Kon sëñ Moustapha, ñetti kàngaam a ngi nii, kàngaam lu nekk wax na ci téere bi ne téere bii duma ci indi lu dul lu wér, yi wér ci man rek laay indi, te téere boobu indi na ci xadis bii ñuy wax. Kon lan lañ ci mën a déggee mooy moom kàngaam boobu gëm na ne xadis bi xadis bu wér la, waaye xadis bu bees war a mën a jëfandikoo la ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu manti doon, ndax xadis bu ñu mën a jëfe la, xadis bu wér la. Sëriñ Moustapha.
Jaajëf Sëriñ Modou Kama. Waaye nag dañuy wax ni Sëriñ Modou dañoo gis lool kawteef lañ gis lool ci diine ji. Moo tax xam naa ni Sëriñ Maam Cheikh Mbacke dina yéemu ci gaañi, dina yéemu lool ci gaañi ci mbir mi ni mu amee, ndekete lépp ci bopp ba la, ci bopp diine ji la. Ba islam commencé def ay parti, ku nekk di indi saw déggin ak ku la neex nga tànn. Waaye ci noonu dañuy laaj ndax boroom xam-xam yi wax nañu ci sanatu xadis bi, ci càllala gi ñi jiitoon Ibnu Taymiya ak i dongaam, ndax wax nañ ci lompañal xadis bi, maanaam niwal ko doole, jéem ko bonal ba kenn du ko mën a sukkandikoo jëme ko ci wàllum diine.
Waaw sëñ Moustapha, boroom xam-xam yi gannaaw li ñu jiitaloon nii, loolu dañ ko wax noonu rek, du loolu lañ sukkandiku rek teg ci sunu kii, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg yëpp ñu teg ko ci wax jooju, déedéet, loolu lu ñu jiital la teg noonu rek. Ñaareelu lañ cay teg mooy boroom xam-xam yi dañoo wax ci sanadu xadis bi te dañoo wéral xadis bi, maanaam contraire li Ibnu Taymiya wax ak ay taalibeem. Am na boroom xam-xam yu bari yoo xam ne bi ñu indee xadis bi dañ caa wax contraire loola, mooy dañoo jël xadis bi ne xadis bi xadis bu wér la. Ñee lan lañ wax? Xadis bi wérul ndax diwa ci nekk. Am na ñoo xam ne nag même diwa ci nekk mais dañ ne xadis bi wér na. Ñooñu nag lañ war a jàngat ñenn kenn par kenn. Ka ca njëkk mooy al allaama al Munziri. Munziri moo bind téere bu tudd at targhib wa tarhib, mu indi xadis bi ci téereem boobu di at targhib wa tarhib. Numéro xadis bi di 996, mu tuddee ko at targhibu fi ma yaqulu ida xaraja min baytihi yaqulu allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayka. Mu indi xadis bi. Bi mu indi xadis bi ba pare nag daan ne wa xassanahu cheikhuna alxaafid Abul Xasan Almaqdisi. Mu ne sama sëriñ alxaafid, alxaafid mooy ku mokkal 10,000 xadis ak seeni asaanit, kooku la ñuy tuddee xaafid. Mu ne sama sëriñ bi Abul Xasanil Maqdisi moom rafetal na xadis bi. Xasan buñ ko waxee mooy saxiix boo xam ne dafa manqué tuuti, dafa am lu manqué, waaye lépp ci cadre wér la nekk. Abul Xasan Maqdisi moom mooy sëriñu Munziri mi nga xam ne moo taalif téere bi at targhib wa tarhib. Zahabi wax na ci moom, ci Abul Xasan al Maqdisi mi, daan ne huwa alxaafid alaalimu alallaama Abul Makarim Abul Xasan al Maqdisi kaana min a'immati almadhabi almaliki alaarifina bihi wa min xuffaad alxadis, lahu tasaaniifu wa kaana daa waracin wa diinin maa axlaaqin radiyatin wa musharakatin fi lfadail. Ne Abul Xasan xaafid la, kàngaam la, ci njiital madhabu imam Malik bi lañu bokkoon, bokk ci ñi ko gën a xam, bokk ci ñi gën a mokkal xadiis, bari na ay yu mu taalif, nekkoon na boroom diine tamit ak boroom jikko yu rafet. Kii te mooy sëriñu Munziri, moom wax na ne xadis bi wér na, xadis bi wér na, ko kenn la. Ñaar ci musannaf, al musannaf libni Abi Shayba, Ibnu Abi Shayba moom moo bind téere bu ñuy wax al musannaf. Ci téere ba boo fa demee xadis ba ma nga fa, waaye mu xaqiqu téere bi nag Muhammad Awaama la tudd. Moom moo wax ci bi mu indee xadis bi ba noppi, mu wax ne wéral na xadis bi am mbooloo ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy njiiti boroom xam-xam yi, mbooloo ci ñoom wéral nañ xadis bii. Ka ca njëkk alxaafid Abdul Ghani Almaqdisi wéral na xadis bi, dugal ko ci téeréem bu ñuy wax an nasiha fi l adiyati saxiixa, an nasiha fi l adiyati saxiixa, ñaan yu wér yi. Ñaareelu nit ka Abul Xasanil Maqdisi, sëriñu Mundiri. Ñetteel bi ad-Dimyaati, boroom almatjaru raabix. Keneen ki al Iraqi, xaafid al Iraqi, ci bi muy def taxrijul Ixya Ulumiddin. Keneen ki Ibnu Xajar ci nataijul afkaar fi taxriji ahadith al adkaar. Muhammad Awaama nee na ñii ñëpp wéral nañ xadis bi, te lii mooy contraire li Ibnu Taymiya wax ak taalibe mi. Zaadul Maad fi hadyi xayril ibaad, Ibnul Qayyim al Jawzi, Ibnu Qayyim al Jawziya la ñuy wax, Ibnu Qayyim al Jawziya wala ñu ne Ibnul Qayyim, ci Zaadul Maad ci juz bu ñaareel bi wax na fa ne Fudayl ibn Marzuq jële na ci Atiyat al Awfi, mu jële ci Abi Saïd al Xudri, mu ne ma min rajulin xaraja, ma xaraja rajulun min baytihi ila salaati fa qaala allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayka, daati àggale xadis bi. Waaye nag ñun duñ sos nag. Ibnul Qayyim bi mu indi xadis bi waxul ne xadis bi daif la, waxul ne xadis bi saxiix la, maanaam moom nettali na xadis bi rek, mais toftalu ko ci benn àtte. Waxul ne xadis bi dafa wér, waxul ne xadis bi wérul, waaye daal indi na ko ci téeréem. Kon moom doyloo na xadis bi. Musnadul imam Ahmad, al allaama Hamza Ahmadu Zeyn moom moo shara musnad imam Ahmad, shara na ko. Moom bi mu agsee ci xadis bi allahuma inni asaluka bi xaqi saailina alayka, daf ne moom moo wax ci suuf ne isnaaduhu xasan. Waxul isnaaduhu daif de, comme li Ibn Taymiya wax, isnaaduhu Càllalek xadis bi xasanun lu wér la. Lan moo tax nekkul saxiix? Mu ne li ajlil awfi, ngir wax ji ñu wax ci Atiyatal Awfi moo tax. Gis nga, bu fekkul woon ne wax nañ ci xadis Atiyatal Awfi, loolu xadis bi day nekk saxiix. Waaye li tax mu nekk xasan, nekk ñaareelu daraja ci wér, moom mooy li ci Awfi nekk. Mu ne xadis bi tamit Ibnu Maaja indi na ko ak Ibnu Xuzayma ak Ibnu Sunni fii amalil yawm wa layla. Lii boo ko dégloo faaw xanaa war ngaa dellu ci wax Ibnu Taymiya ja. Ibnu Taymiya moo waxoon ne wal xadiisu daifun bi ijmaai ahlil ilm, mbooleem boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne xadis bi wérul. Am feneen fu mu wax ne mbooleem boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ne Atiyatul Awfi wérul, te fekk ne dëppoo gi nekkul ci loolu. Waxoon na ne tamit xadis yi nga xam ne mooy tegtale tawasul benn wéru ci, ndax yépp mi ngi nekk ci xadis, mi ngi nekk ca téere ya nga xam ne dañuy sos, di sosal yonent bi ak di fent ay wax, mais nekkul ci musnad yi, nekkul ci saxiix yi, nekkul ci majaami yi, nekkul ci fenn. Lii waxu Ibnu Taymiya boo ko boole yii wax nag. Kon boroom xam-xam yi tudd naa ci ñu baree bare ñoo xam ne wax nañ ne xadis bi wér na. Ñu jeexale Ibnu Battaal, moom dafa shara Saxiixul Buxaari. Bi mu koy shara mu wax ne bu ñuy wër loo xam ne lu xaw a lu ñu mën a sukkandiku la ci nit koo xam ne dafay génn jëm ci jàkka ja, ci nim war a amee ak dal akuk toroxlu ci buy dox jëm ci jàkka ja, ak nim war a saxoo di tudd Yàlla ci doxam gi ak ci jëm ci jàkka ja. Bu ñuy wër lu mel noonu danañ gis ne Wakii jële na ci Fudayl ibn Marzuq, mu jële ci Atiyat al Awfi, mu jële ci Abu Saidin al Xudri, mu ne képp ku génn jëm ci jàkka ja nga wax ne allahumma inni asaluka bi xaqi saa'ilin alayka, daati indi xadis bi. Kon moom it gis na ne xadis bi xadis bu wér la. Kon ñaata boroom xam-xam laa tuddagul ñoo xam ne wax nañ ne xadis bi wér na? Mbooloo mi boroom xam-xam, te kenn du ci ku ndaw, ñëpp ay kàngam lañ ñu ñëpp xam. Kon lii sëñ Moustapha mooy mottali wala tontu ci laaj bi nga xam ne moom nga doon laaj ci est-ce que am na boroom xam-xam yoo xam ne wax nañ ci xadis bi. Wax nañ ci xadis bi, waaye wax nañ lu wuuteeg li Ibnu Taymiya wax. Ibnu Taymiya def ne xadis bi wérul, ñëpp dëppoo ne wérul. Li ma indi nag yaakaar naa doy na ne dëppoo buy am, dëppoo ci wér na mooy am, waaye dëppoo ci wérul moom amul ci xadis bi.
Cheikh Mouhamad, dañuy wax ni Yàlla rek moo man lii de, waaye sama classe gi nga xam ni jot gi nga am ba dajale yépp ba man kaa génne ngir ñu xam mbirum xadis bi, yaakaar naa ne suñ bëggoon a dajale téere yëpp dana jafe lool, ndax téere bu nekk nga bëgg ko wuti ak boroom xam-xam yu nekk ku nekk la nga ca wax dana jafe lool ci ñun. Moo tax dajale gi nga ko dajale indil ñu ko, dañ ciy sant Yàlla lool ci yow. Buñ bëggoon a jël munaaxasa bi wala xiwaar bi couverture ko ngir xam sanad bi, dañoo bëgg xam dëgg-dëgg sanad bi mooy ñi ko nettali, ndax ñoom ñëpp ay siqaat lañ, mooy ñoo xam ni mën nañ ñoo dëgërloo seeni wax ni ñii kat lu ñu wax dëgg la, wala ay donfa lañ, mooy ñoo xam ne dañ leen a lompañal, maanaam seeni mbir moom daanaka moog la des bañ sotti ko ci sën ba daal ñoo yem. Ndax xam càll la googu naka lañuy def ba xam ko ci ruwaat yi, mooy nettalikat yi nga xam ne nettali nañ xaddis bi ba mu agsi tey jii ci ñun, ndax ay siqaat lañ wala ay donfa lañ.
Waaw Cheikh Moustapha, ñëw nañ ci lu am solo nag, te moo ëpp solo ci mbir mi, moom la ñu waroon jiital sax, mooy ñu jàngat sanadu xadis bi, càllale gi. Allahumma inni asaluka bi xaqi saa'ilin alayka. Nañ def jàngat càllale xadis bi. Bu ñu koy jàngat nag dañuy gis ne ñaari nit ñoo sax ci xadis bi, ñoo ci nekk, moo ñooy madaaru riwaaya bi. Ñooy ñaar ñi nga xam ne nag ñaar ñëpp wax am na ci ñoom ci diggante boroom xam-xam yi jarx wa taadil yi.
Maanaam boroom xam-xam yi nga xam ñoo yittewoo diw wér na, diw wérul, diw siqa la, diw daif la, ña nga xam ne ñoom ñoo yittewoo ñooñu wax nañ ci ñaar ñii. Léegi nag ñaar ñooñu nag lañu war a càmbar nag kenn par kenn ba mu leer ci suñu bopp. Ndax bu leeree ci suñu bopp rek dangay xam ne wax yi nga xam ne moom la Ibn Taymiya wax ak waa këram du am fenn fu mu taxaw. Fudayl ibn Marzuq mi ngi tudd Fudayl ibn Marzuq ar-Riqaashi, moom la ñuy dàkkantele Abu Abdurrahman al-Kufi. Ibnu Ma'in wax na ne, mooy Yaxya Ibnu Ma'in wax na ne, ad-Daarami wax na ne laysa bihi ba'sun, maanaam moom Fudayl ibn Marzuq, maanaam mënees nañoo sukkandiku ci moom. Waxaat na beneen yoon moom Daarami ne Fudayl ibn Marzuq de am na ñu wax ne daif la, waaye Ibnu Abi Xaysama wax na ne, Ibnu Abi Xaysama wax na ne siqa la, mi ngi ko jëlee ci duur yi. Abdul Xaaliq Ibnu Mansour wax na ne saalixul xadiis walakinahu shadidu tashayyu. Loolu dinañ ci ñëw incha allah. Maanaam moom ku ay xadisam xadis yu jag la yu ñu mën a jëfandikoo, waaye moom ci jëmmi boppam nag moom Fudayl moom dafa tar ak nekk gim nekk chia daf ci tar. Al Ijli wax na ne jaizul xadiisi saduqun, ku dëggu la, ku dagan la ñu jël ay xadisam, waaye dafa am tuuti tashayyu, dafa am tuuti nekk gu mu nekk chia, nekk na ak chia daal, ak chia la. Zahabi wax na ne siqa la. Ba pare moom Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ci Taqribu Tahdib ne saduqun yahim wa rumiya bit tashayyu, ku dëggu la waaye day defe, maanaam léeg-léeg day jaxase ay wax, waaye nag tuumaal nañ ko ci tashayyu, maanaam ci nekk chia. Fii nag te mooy waxu Ibnu Xajar al Asqalaani jooju mu wax ne Fudayl ibn Marzuq saduqun yahim wa rumiya bit tashayyu. Wax jooju mu wax nag am na ñaari boroom xam-xam yoo xam ne jàngataat nañ ko ci gannaawam, te mooy docteur Bachar Awad Maarouf ak Allaama Shuaib al Arnaout. Ñaari boroom xam-xam yu mag lañu ci wàll wii ñu nekk. Ñoom nag ñoo jël Taqribu Tahdib bu Ibnu Xajar ñu taxriir ko, tuddee ko Taxriiru Taqribi Tahdib. Ci jukki bu njëkk ba nag wax nañ ne Ibnu Xajar al Asqalaani dafa am ñaari mbir, dafa am ñoo xam ne ñëpp dañoo dëppoo ne ñii ay siqa lañ, am ñoo xam ne ñëpp dañoo dëppoo ne ñii duñ siqa, am ñoo xam ne nag nit ñi dañ cee werante. Ñu ne ñi nga xam ne nit ñi dañ cee werante nag, fa amal muxtalafu fihim faqad istaamala lahum yaani Ibn Xajar taabira gayr muhaddada, léeg-léeg mu jëfandikoo ca ñoom ay waxin yoo xam ne kenn mënu ko limité. Mi ngi mel ne mu wax ne saduqun yahim, comme li mu wax ci Fudayl ibn Marzuq, wala mu ne saduqun yuxti, ku dëggu la ba noppi day juum. Nga xam ne loolu kenn mënu koo limité. Ñoom ñaari borom xam-xam yooyu nag biñ ñëwee ci waxam ji mu wax ci Fudayl ibn Marzuq, dañoo wax ne Fudayl ibn Marzuq wax ji Ibnu Xajar wax ne saduqun yahim amul, yahim gi amu ci benn fayda gannaaw bi nga xam ne wax na ne saduq la, ndax saduq mooy ki nga xam ne xadiisam mënees na koo jëfandikoo. Waaw, bu fekkee ne ci wàllu Fudayl ibn Marzuq bii nag moom ñoom ñaari boroom xam-xam yi wax nañ ne Sufyaani Thawri nee na thiqa la, Ibnu Ma'in nee na thiqa la, Ijli loolu la wax, Yaqub Ibnu Sufyaan loolu la wax, Ibnu Xaraash.
Loolu la wax. Buxaari nee na ay xadisam manees na koo jëfandikoo. Ibnu Adi nee na jàpp naa ne moom dara nekkul ci moom, waaye nag Nasaa'i moom nee na daif la. Ñaata nit ñoo wax ci kaw ne moom mënees na koo jëfandikoo? Ahmad nee na xawma ci moom lu dul lu baax. Abu Xaatim nee na saduqun saalixul xadis, nee na ku dëggu la, ku wér ay xadis la. Ibnu Xibbaan dugal na ko ci téereem boobu mu tuddee as-Siqaat. Kon Fudayl Ibnu Marzuq moom ay waxam tege na nee. Léegi nag ñu ñëw ci ñaareelu nit ki. Ñaareelu nit kii nag moom mooy mbir mi, Atiya Ibnu Saad al Awfi, mi ngi gane àdduna 37 ci hijri, faatu 127 ci hijri, taabii la. Kii nag li mu gàddu, li mu riwaaye ci ay mbir moo bari. Maanaam bala ñoo wax sax ci moom lan la borom xam-xam wax ci moom, mais sanad yi nga koy fekk néew na nga fekk fa nit ku mel na moom, maanaam ci bariwaay. Nga xam ne ci kutubu taarix yi boo fa demee da nga fa fekk Atiya al Awfi, ci kutubu fiq yi da nga ko fekk, ci kutubu aqida yi da nga ko fekk, ci kutubu tafsir yi da nga ko fekk. Te tafsir ba gën a kii nag boo xam ne dafa bari mooy tafsiru Tabari, riwaayaatu Atiya al Awfi. Kon su fekkee ne tawassul moo tax ñu ne nañ daaneel Atiya al Awfi wax ne daif la, kon nañ jàpp ne riwaayaatu Tabari yépp la ñuy sànni ji, ak tafsiru Ibn Abi Xaatim ak Ibnu Kathir ak yeneen yu mel ne moom. Te loolu dinañ ci ñëw ak ay leeral. Kii nag di Atiyatul Awfi nag moom dañuy wax ñi ko tadifal ba pare, maanaam ñi nga xam ne ñoo ne wérul ci borom xam-xam yi. Kooku Ibnu Taymiya bokk na ca. Ibnu Taymiya ba mu indi xadis ba ca téeréem ba ca Fatawa wax na ne Saïd ibn Abu Saïd al Xudri mii Atiya al Awfi moo jële ci moom xadis bi, te Atiya mi wérul bi ijmaai ahlil ilmi, borom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne Atiyat al Awfi wérul. Muy benn. Zahabi mi nga xam ne taalibeb Ibnu Taymiya la wax ne Atiyat Ibnu Saadin al Awfi taabiyun mashhurun mujmaun ala daafihi. Atiyat al Awfi taabii la bu siiw, waaye ñépp dañoo dëppoo ci ne moom wérul. Kon ba tey daa topp sëriñam rek. Waaw. Albani ñëw topp leen wax ne Atiyat al Awfi mujmaun ala daafihi kama qaala al-Dhahabi ak Ibnu Adi ci ad-Du'afa. Naka noonu Albani ci beneen téeréem boo xam ne moom la tuddee Mu'jamu asaami ruwaat alladina tarjama lahum al allaama al Albani. Téere boobu Albani ñi nga xam ne jële na ci ñoom xadis tarjamaal na leen ñëpp la benn waay bu ñuy wax Ahmad Ismail ak Salih Othman daati def benn téere nag boo xam ne dañ ciy indi ñi nga xam ne ruwaat yi nga xam ne Albani tarjamaal na leen. Bañ ñëwee ci Atiyatul Awfi nag ñu ne mujmaun ala daafihi. Waaw, am na feneen fu ñu waxee ne tadiful jumhuri lahu min al mutaqaddimina wal mutaaxirin, maanaam ñi mujj ak ñi njëkk ñëpp dañoo tadif Atiyatul Awfi. Ñu njëkk ñi sax ñëpp dañ cee dëppoo, bal wa ijmaul mutaaxirina minhum ala dalik. Yaa ngi dégg boobu. Kon ñoom moom Atiyatul Awfi moom foo ko gis dawal ci xalaatu Ibnu Taymiya ak ay taalibeem yépp mooy Atiyatul Awfi wérul. Léegi nag ñu ñëw ci borom xam-xam yi lan lañ wax ci Atiyatul Awfi. Zahabi wax na ci miizaanul i'tidaal ne Atiyatul Awfi Ibnu Ma'in nee na saalixun, saalix maanaam kuñ mën a jël ay xadisam. Ibnu Shahin moo jële ci Yaxya Ibnu Ma'in mu ne moom Ibnu Shahin mooy wax ne Yaxya bnu Ma'in nee na Atiyat al Awfi laysa bihi baas. Kenn mënut a rafdu ay xadisam noonu sànni naan mutaaxirin yeeg ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp ñoo dëppoo ci ne wérul. Loolu wérul, ndax Yaxya bnu Ma'in moom moo wax ne laysa bihi baas. Ibnu Saad ci tabaqaat wax na ne Atiyat al Awfi kaana thiqatan inshaa Allah, ku wér la. Sibt al Ajami, Sibt Ibnu al Ajami, Kaashif Zahabi moom moo ko def, moom Sibt al Ajami moom moo def xawaashi alal Kaashif fi maarifati man lahu riwaayatun fi l kutubi sitta lil xaafis Zahabi moo def Kaashif boobu, moom mu def xawaashi bi. Mu ne bi mu ñëwee ci waxu Zahabi boobu mu wax ne mujmaun ala daafihi Atiyat al Awfi, moomu Sibt al Ajami dafa wax ne waaye nag xassana lahu Tirmisi fi jaamiihi xadiisu laa yaxillu li axadin yajnubu fi hada al masjidi gayri wa gayruka. Tirmisi nee na xadiisun xasanun garibun laa nacrifuhu illa min hada al wajh. Kon Tirmisi moom bokkul ci wax ne daif la. Naka noonu Ijli nee na taabii la, thiqa la moom Atiyat al Awfi. Kon ñii ñoo jiitu Ibnu Taymiya, ñii ñu wax nii ñoo jiitu Ibnu Taymiya ba noppi gis nañ ne Atiyat al Awfi du nit ñu garaaw noonu nga xam ne maanaam foo ko fekk ci xadis rek xadis ba da nga koy sànni. Loola muy benn. Ñaareel ba nga ñëw ci borom sunan yi ak masaanid yi, sunanu Ibni Maaja, sunanu kada, sunan musnad imam Ahmad. Musnad imam Ahmad comme ni nga xam ne noonu la ko Albani waxe woon ca téereem ba ne 750 000 xadis la amoon, setti ca lii ba mu des 40, mu jël ca 40 000 ci 750, mu jël ca 40 000 xadis jëfandikoo ko. 40 000 xadis yooyu, xam nga ñaata xadis la ci Atiyatul Awfi solo? 69 xadis ci musnad imam Ahmad bi riwaayati Atiyatul Awfi. Su fekkee ne Atiyatul Awfi wérul te kenn mënu jëfandikoo ay xadisam, kon 69 riwaaya yépp ci musnad imam Ahmad yépp dara wéru ci, te yépp lañu sànni. Bokk na ci boroom xam-xam ponkal yi nga xam ne moom sukkandiku nañ ci li nga xam ne moom la Atiyatul Awfi solo, Ibnu Xuzayma. Ibnu Xuzayma ci téereem bi ñu tuddoon léegi te mooy tawxiid, daf caa wax benn bunt tuddee ko baabu zikri axbaarin thaabitati sanad saxiixati alqiwaam min xaysu sanadi wal matn thaabita qad yaxsibu kathirun min ahli aljahli annaha xilaaf al axbaari allati qaddamna zikraha. Bunt bi mu tënk nii daf ci tudd ay xadis yu wér yoo xam ne yu wér ay sanad la, yoo xam ne ñenn ci nit ñi nga xam ne dañoo réer dañu jàpp ne yii wérul. Bunt boobu ci la indi xadis bii may bëgg a wax, te xadis bi kat Atiyatul Awfi moo ko solo. Zakari mi ngi ko jëlee ci Abdallah, mu jëlee ko ci Zakariya ibn Ubay, mu jëlee ko ci Atiyatul Awfi, mu jëlee ko ci Abi Saïdin al-Xudri, mu ne Yonent salaa sallam nee na man maata laa yushriku billahi shay'an daxalal janna. Wax na ci beneen place moom Ibnu Xuzayma ci saxiixam, ci lii may wax ni ci téere bi kitaabu tawxid la nekk, waaye bii ma lay jox nii nag bii ci saxiix Ibnu Xuzayma la nekk. Mu ne an Firaas an Atiya an Abi Saïd an nabiyillah qaal ida tatahara rajulu fa axsana tahur, àggale xadis bi. Maanaam mi ngi ko jëlee ci Firaas, mu jëlee ko ci Atiyatul Awfi, te lii mi ngi nekk ci saxiix Ibnu Xuzayma. Kon Ibnu Xuzayma tamit bokk na ci kàngaam yi nga xam ne solo nañ ci Atiyatul Awfi ay xadis yu dul jeex.
Bokk na ca ñi nga xam ne solo nañ ay xadis ci moom, Abu Abdillah Alxaakim Nisaburi ci téereem boobu di Almustadrak ala Saxiixayn. Ci tàmbalima Mustadrak moom Abu Abdillah dafa wax ne: wa ana astaciinu Allaha ala ixraaji axaaditha ruwaatuha thiqaat qad ixtajja bi mithliha cheykhaani aw ahadihima. Maanaam ne xadis yi may indi ci téere bii nag, ñi ko solo ñëpp ñu wér lañu, nga xam ne Buxaari ak Muslim solo nañ, te ñiñ solo tamit ci ñu mel nii rek la, ci ñu mel nii la. Te Xaakim moomu nag solo na 10 xadis yoo xam ne Atiyatul Awfi mi ngi ci biir. Ibnu Abdul Barr ci téereem bii di Tamhiid mi ngi tàmbali ci téere bi mu wax ne: wa'tamadtu fi dalika ala naqli al a'immati wa ma rawaahu thiqaatu hadihi al umma. Li may sukkandiku ci sama téere mooy li boroom xam-xam yi wax ak li nga xam ne kàngaami xeet yi ñi wér ñi ci xeetu yonent Yàlla Muhammad toxal nañ ko. Te ci téere ba nag toxal na ay riwaaye yu dul jeex yoo xam ne ci Atiyatul Awfi la jóge. Léegi nag damaa bëgg a tënk mbir mi, damay wax ne maanaam joxe ay chiffres. Atiyatul Awfi ci sunanu Ibnu Maaja solo na fa 25 xadis, ci sunanu Abi Daawud solo na fa 9 xadis, ci sunanu Tirmisi solo na fa 27 xadis, solo na ay xadis ci Mushkilul Athar bu Taxaawi, solo na ay xadis ci sunan bu Daarami, solo na ay xadis ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ñii ñëpp nag xamal ne ci seen tàmbalima téere dañoo wax ne duñu toxale ay wax lu dul ci ñi wér, ba noppi toxale nañ ci Atiyatul Awfi. Kon ana waxi Ibnu Taymiya jim waxoon ne Atiyatul Awfi dafa wérul, wéradeem gi ñëpp ñoo ci dëppoo, mujmaun ala daafi, ana wax jooju? Kon man damaa jàpp ne Ibnu Taymiya amul problème ak Atiyatul Awfi de. Xam nga kan la amal problème? Tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaa yu baax yi. Lay tegtale ne problème am mooy tawassul waaye du Atiyatul Awfi, mooy moom jële na ci ay mbir yoo xam ne ci Atiyatul Awfi la jóge. Moom Ibnu Taymiya wax na ci Majmuul Fatawa bi muy toxal waxi salaf saalix yi, wax ne: wa dakara ibnu Abi Xaatim min tafsiri al Awfi an ibni Abbasin fi qawlihi kada wa kada. Moom Ibnu Taymiya ci Fatawa mu wax ne Ibnu Abi Xaatim nettali na ci firinu Awfi mu jëlee ko ci Ibnu Abbas, Atiyal Awfi mu jëlee ko ci Ibnu Abbas ci wax Yàlla ji mu wax nangam ak nangam. Ba noppi ba mu jeexalee nag mu wax ne al qawlu sawaab huwa qawlu a'immati salaf. Ba noppi nag daati toxal ay wax yoo xam ne ci Atiyatul Awfi lay jóge, Atiyatul Awfi soloo ko jëlee ko ci Ibnu Abbas ci Majmuul Fatawa. Kon problème mu Ibnu Taymiya problème mu tawassul la ak ay taalibeem, waaye du problème mu ay Atiya wér na ak wérul wala yu mel noonu. Am na beneen téeréem moom Ibnu Taymiya, beneen téeréem boo xam ne aljawaabu saxiix liman baddala diin al masix. Téere boobu boo fa demee dana ca toxal ay wax yoo xam ne ci Atiyatul Awfi la koy jële, mu toxal ko jële ko ci Ibnu Abbas. Mu ne fa fii tafsiril Awfi an Ibni Abbas daati rotal benn wax: qultu wal amru ala ma dakarahu salaf. Te Atiyatul Awfi lañ ci junj ak yeneen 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 yu dul jeex ci biir téere bi daf ci sukkandiku ci Atiyatul Awfi. Waaye nag ba ñëwee ci tawasul nag ca la tàmbale door a wooteel nag ijmaau ahlil ilm ci ne Atiyatul Awfi wérul ci tawassul. Mais feneen ak feneen ci téereem sukkandiku na ci Atiyatul Awfi, boroom xam-xami xeet wi ñi ko jiitu sukkandiku nañ ci Atiyatul Awfi. Lim yi ma leen jox yi nga xam ne moom la solo ci xadis yi, ci asaaniid yi, ci masaaniid yi, ci sunan yi, ci sixaa yi, du jeex du xaaj. Léegi ñu ñëw ci Tabari yi nag, fa lay jeexalee wax ji incha allah. Waaw, asalaamaaleykum sëñ Moustapha, xam naa foofu la ñuy taxawandi incha allahu taala ci laaj bi nga xam ne moom la ñu mujjee, te mooy li ëpp solo ci mbir mi nag. Njàngat la moo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a xalaat ak di ci gëstu nag pour am ci ay résultats yu leer, ndax dafa nekk mbir mu sensible moo xam ne kenn mënu ko laal.
Ndax boo ko laalee rek da nga màbbal lu baree baree bari ci wàll wi. Waaye danañ osé wax benn mbir boo xam ne am na ci biir jarx wa taadil, mooy boo loo xam ne njuumte ku ko jàppewul njuumte tamit na ci ñëpp day nekk mbir moo xam ne na ci ñëpp xalaat. Maanaam jëmmi nit dama wuute ak moom ci pas-pas, su boobaa moom bu solo ab xadis, xadis ba dootul wérati. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Njuumte la itam, njuumte la itam nga gëm ne ki wuuteeg yow pas-pas kooku mubtadi la, maanaam ki wuuteeg yow pas-pas kooku du nit ku wér, du nit ku ñuy solo xadis ci moom. Ci jëm mi rek dafa wuuteeg yow pas-pas, te loolu moo am ci mbir mi. Atiyal Awfi fiihi tashayyu, maanaam diw ku dëggu la waaye nag dafa nekk chia, te jëmmi dafa nekk chia képp moo tax ñu war a sànni xadis bi. Man loolu jàpp naa ne erreur mënu ko weesu ci taarixu lislaam, erreur mënu ko weesu ci taarixu lislaam. Te bari na ñoo xam ne maanaam nekkuñu ay chia de, ndax chia dafa am juru ay mbir yoo xam ne moo lay tax a nekk chia, maanaam moo lay tax a nekk koo xam ne man lañ la compter ci biir chia yi. Faw bokk na ca, faw nga gëm ne aimma yi dañu maasum lañ, maanaam al aimma, a'immatu alul bayt, maanaam njiiti alul bayt yi ay maasum lañ, maanaam du ñu juum, ñoo comme yonent bi, comme yonent ni ñuy tàggalee garaatu yonent maasum, noonu lañ leen tabbalee maasum. Loolu gëm-gëm bu njëkk la ci madhabu chia. Naka noonu gëm-gëm la nga gëm ne Ali ibn Abi Talib moom moo gën ci saxaaba yi yépp, moo gën ci saxaaba yi, moo gën Abu Bakar, moo gën Umar, moo gën ñépp. Loolu gëm-gëm am na ñoo xam ne nag fii nag àgguñu fa, te boo demee ci téere yi dañ naan duñ jël seen xadis ndax dañoo am tuuti tashayyu. Kon li nga xam ne moom la ñu tuddee tashayyu ci téere yi, loolu njuumte la, te dinaa ci indi ay leeral tuuti. Ibn Hajar al Asqalaani ci téereem bi di Hadiyu Saari fi muqaddimati Fathil Baari ci page 646 ci lay xamle ñi nga xam ne ñoom la ñuy dàq seeni xadis, kenn du ko jël. Mu ne léegi léeg-léeg ñu dàq sa xadis ngir sa sababu pas-pas, bokk na ca pas-pasu chia. Muy xamle lan mooy tashayyu, lan mooy, am na ku ko laaj sànq. Loolu boo ko gisee, boo liiree lim wax, erreur la, erreur mënu ko weesu. Daf ne wa tashayyu mahabbatu aliyin wa taqdimuhu ala saxaaba. Mu ne tashayyu nekk chia mooy buñ ne diw dafa am tashayyu, mooy dafa sopp Ali ibn Abi Talib. Maanaam kon sopp Ali ci saa si bàkkaar la moom. Nga xam ne maanaam waxin yi ak bind yi loxo yi Bani Umayya daf ciy nekk ci biir boo koy seetlu. Wa tashayyu mahabbatu aliyin wa taqdimuhu ala saxaaba, maanaam tashayyu mooy nga bëgg Ali ak di ko teg ci kaw saaba yi. Waxuñu Abubakar ak Omar de, ci saaba yi rek, maanaam saaba yi yamamaa yi rek, boo jëlee Ali nga teg ko seen kaw, kooku su boobaa yow da ngay nekk tashayyu, da ngay am tashayyu. Mu ne fa man qaddamahu ala abi Bakrin wa umara fa huwa gaalin fi tashayuihi. Su fekkee ne danga caa boole nag daa di yëkkati ko moom Ali, nga yëkkati ko teg ko ci kaw Abubakar ak Omar, kooku nag lañ naan kii dafa maanaam yemul ci tashayyu kese, waaye dafa ëppal ci tashayyu am.
Kon ki ëppalul ci tashayu am mooy ki nga xam dafa sopp Ali rek, soppe Ali rek chii nga. Te ñoom wax nañ ne ku nekk koo xam ne dafa am fii shay min at-tashayyu kenn jëlul sa xadis. Kon ku sopp Ali kenn du jël sa xadis. Mu ne ki nga xam ne moo teg Ali ne moo gën Abu Bakar moo gën Umar, kooku la ñuy tuddee rafidi, wa yutlaqu alayhi rafidi. Wa illaa su fekkee ne moom waxul ne Abu Bakrin ak Umar Ali moo leen gën, su boobaa day des nekk chii rek. Chii kon mooy ku sopp Ali ibn Abi Talib. Ku sopp Ali ba sopp googu nag yóbbu la ci nga ne Ali moo gën Abu Bakrin, kooku la ñuy tuddee rafidi. Fi mu toll nii ñëwaguñ ci saaga de, ñëwaguñ ci ŋàññi, ñëwaguñ ci takfiir saaba yi, ñëwaguñ ci dara. Jëmmi sopp Ali mooy chii, jëmmi sopp Ali ba ne moo gën Abu Bakar mooy rafidi. Lii may wax ni mooy Hadyu Saari bu Ibnu Hajar. Boo demee ci miisaanu li'tidaal bu Zahabi, juzu bu njëkk bi, page 49, mi ngi tarjamaal benn ku ñuy tuddee Ubaan Ibnu Taglab al Kuufi. Mu ne Ubaan Ibnu Taglab al Kuufi chiiyun jald, lakinahu sadiq, lakinahu saduq. Chii bu tar la, bu dëgër, waaye nag ku dëggu la. Mu ne falana sidquhu wa alayhi bid'atuhu, maanaam dëggoom googu ñun moom la ñu jël bàyyeekook bidaawam boobu. Waaw, léegi man li may laaj mooy lan mooy bidaa bi? Jëmmi nekk chii mooy bidaa. Xam nga su boobaa foofu ngay xam ne am na ay erreur yoo xam ne ñi ngi am, mi ngi am ci biir géew bii di jarx wa taadil, nga xam ne sañ nañoo bàyyi xadiisu nit c'est parce que rek moom chii la, c'est parce que rek dafa bëgg Ali, c'est parce que rek moom dafa bëgg alul bayt kese. Loolu gravité la. Mu ne ak li muy nekk chii yëpp nag, wasaqahu Ahmad ibn Hanbal, Ibnu Ma'in wa Abu Hatim wa awradahu Ibnu Adi wa qaala kaana gaaliyan fi tashayyu, ku ëppal la ci tashayyu am bi. Zahabi mooy wax mu ne falil qaa'ili an yaquul kayfa saaga tawthiqu mubtadi'in wa xaddu thiqati al adalatu wal itqaan. Maanaam naka lañ mën a wéralee koo xam ne moom ab mubtadi la, borom bidaa la, mooy ku nekk ci te pour ñu mën a jël say wax faaw da ngay maandu, te maandu te mënul ànd ak def bidaa. Fa kayfa yakunu adlan man huwa saaxibu bidaa, naka la lool di mën a nekke? Zahabi ne man maay tontu. Zahabi mooy jawaabuhu anna al bidaata ala darbayni. Zahabi ne bidaa ñaari bidaa la, ñaari bidaa, bidaa bi tax ñuy sànni sa xadis ñaari bidaa la. Fa bidaatun sugra, bidaa bu ndaw moo am, te bidaa bu ndaw mooy tashayyu goo xam ne da nga cee ëppal wala ëppaloo ci ñooyam. Jëmmi tashayyu rek bidaa bu ndaw la. Lii ban xam, maanaam lii nañ ko ñun ñëpp nañ ko seet. Jëmmi nit ki nekk chii bëgg Ali ak alul bayt képp, boole wu ca di saaga kenn de, ŋàññul benn saxaaba, dafa bëgg Ali ak alul bayt ak di leen yëkkati ca kaw kese kese kese, loolu bidaa la. Moo xam ëppal na ci tashayyu gi wala ëppalul. Mu ne fa haada kathirun fi taabiina wa taabiihim. Ñii nag ñu mel nii ñoo xam ne dañoo bëgg alul bayt, dañoo yëkkati alul bayt, dañoo fare ci alul bayt, ànduñoog ña nga xam ne dañoo noonoog alul bayt. Nee na ñooñu nag dañoo bari ci taabiin yi ak ña leen topp, ànd ak nag maa diini wala wara'i wa sidq, dañu dëggu ànd ak fegu Ànd ak diine ju mat sëkk. Zahabi, waaw, ñooñu nan lañuy def seeni xadis? Mu ne ñooñu kenn du sànni seeni xadis. Ndax lan? Mu ne falaw rudda xadiisu haulaai la dahaba jumlatun min al aathaari nabawiya. Su fekkoon ne dañ ne ñooñu man jëm mi dañoo bëgg Ali ibn Abi Talib rek dañuy sànni seen xadis, su boobaa xadis yi xaaju xadis yi mooy dem, ndax ñooñu ñoom ñoo riwaaye xadis yi nga xam ne ñoo amoon ci jamono jooju, te ñoo ñëpp sii lañ. Zahabi ne bidaab ñaareel bi mooy bidaatun kubra kar rafdil kaamil wal guluwi fiihi wal xatti ala abi Bakrin wa Umar wa duaai ila dalik, fa hada nawcu la yuxtaju bihim wala karaama. Bidaa kubra mooy bidaa bu mag bi, mooy rafd kaamil, mooy nanguloo kudul alul bayt ak di ca ëppal ak di wàññi darajay Abi Bakrin. Saaga woo de, dangaa wax ne rek Ali moo ëpp daraja ci saaba yi, moo ëpp daraja ci saaba yi. Loolu rek mooy kii bi. Zahabi wax na ne fa chiiyu lgaali fi zamani salafi huwa man takallama fi Uthman wa Zubayr wa Talha wa Muawiya wa taifa mimman xaaraba aliyan wa taarrada li sabbihim. Maanaam chii bu ëppal mooy ka nga xam ne dem na bay wax ci Muawiya, bay wax ci Muawiya, wax ci Talha, wax ci kii jaaruñ yoon lañ def du noona, nangam ak nangam, ñëpp ña xeexoon ak Ali ibn Abi Talib nga daati wax ci ñoom ak ŋàññi leen, kooku mooy ki ëppal. Waa ki ëppalul nag mooy ki nga xam ne moom dafa bëgg rek, jëmmi bëgg rek, moom jëmmi bëgg Ali wala Ali bayt ki. Kon yii ñuy jàng ñun yooyu ay waxi ay maanaam ay xeeti Bani Umayyata lay xeeñ, maanaam ay xeeti noonu alil bayt, comme ni ko Ibnu Kathir waxee ci Bidaaya wa Nihaaya, Banu Umayyata ñëpp ñoom ñooy nawaasi bi. Lii nag maanaam lu jara jàngat la, lu jara kii la. Ñun Yàlla daf ñoo digal ñu bëgg mbooleem saxaaba yi, Yàlla daf ñoo digal ñu bëgg mbooleem alul bayt, Yàlla daf ñoo digal ñu bëgg Ali ibn Abi Talib, Yàlla daf ñoo digal ñu bëgg maanaam ñi ñëpp dañ leen a war a sopp, sopp yu jéggi dayoo, sopp yu jéggi dayoo la leen war a sopp. Léegi nag buñ leen soppee ba noppi nag mu des ñaari mbir. Ki nga xam ne dafa fare ci Ali ibn Abi Talib, yëkkati gim yëkkati Ali ci kaw saaba yi yëpp, mu ne saaba yëpp Ali moo leen gën, loolu ijtihaad la, dafa góorgóorlu. Ki nga xam ne moo wax ne Abu Bakrin moo gën ci saxaaba yi, kookiit dafa góorgóorlu. Ñaari góorgóorlu la, amul nas yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëw ne diw moo fi gën. Ñi fare fii dañoo wax ne ñun ahlu sunnati wal jamaa, te ñun ñëpp ci lañ bokk, moo di ne Abu Bakrin moo gën ci xeet wi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wante am na ñeneen ñu am beneen droit pour taxaw wax ne Ali ibn Abi Talib moo gën ci saxaaba yi. Mal maani, maanaam lan moo nekk foofu bañ ne loola boo ko defee da ngay am bàkkaar? Mu ne seetluwaat mbir yi, maanaam yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk ci saaba yi tagg na la aw tagg woo xam ne buñ ko peesee boo moytuwul sax yow mën nga faa jaare gën ci jullit ñi. Su fekkee ne aw xeet dañoo taxaw ne seen waay te mooy Ali ibn Abi Talib moo gën ci saxaaba yi, ñun ñu taxaw daan ne ñun Abu Bakrin moo gën ci saxaaba yi, man jàpp naa ne ñun ñaari kuréel yépp dañoo góorgóorlu. Ku nekk da ngaa sukkandiku ci ay xadiis yu yonent wax ci sa waay. Foofu xuloo waru fa woon a am, xeex waru fa woon a am. Waaye dégg ngeen li Ibnu Xajar wax sànq, jëmmi bëgg Ali kooku chii'i la, jëmmi jël Ali teg ko ci kaw saxaaba yi kooku mooy chii'i. Boo ko tegee ci kaw Abubakar nag kooku mooy yow da nga ëppal yow, maanaam yow chii'i fa chii'ayam foofu nga kii. Am jëmmi nga ne Ali moo raw ci saxaaba yi rek, moo gën ci saxaaba yi, loolu rek fi mu toll ni ci saa si da ngay nekk ku ëppal ci tashayyu.
Te ëppal ci tashayyu googu kat moo indi Atiyatul Awfi fii de, nga xam ne dafay wax da maanaam dafa gëm ne Ali moo gën ci saxaaba yi rek, xalaas bu riwaayatee xadis kenn du ko jël. Mais loolu lu ñu war a jàngat la, maanaam jëmmi gëm ne Ali moo gën ci saxaaba yi, boo ko defee yow boo riwaayaatee xadis kenn du ko jël. Moo tax Zahabi wax na ci taarixul islaam ne Atiyat al Awfi, Atiya Ibnu Saad Ibnu Junaada al Awfi, mu ne wax nañ ne Xajjaaj dóor na ko 400 yar, maanaam tee ko di ko dóor ay yar ba mat 400 yar. Ngir lan? Ngir mu saaga Ali, mu bañ. Wa kaana chiiyan rahimahullah wala rahima alxajjaaj. Dahabi mooy wax loolu. Yàlla na Yàlla yërëm Atiya al Awfi, Yàlla bu la Yàlla yërëm yow Xajjaaj. Maanaam ñu bari ci jëmmi nekk chii gi, jëmmi gëm Ali, jëmmi bëgg Ali gi, jëmmi fonk Ali ba teg ko ci kaw saxaaba yi, moo tax bu riwaayaate kenn du ko jël. Loolu du dëgg, du yoon. Ah, man xawma fuñ ko mën a layalee man jëmmi bëgg Ali, comme li kii wax ne wa tashayuu mahabbatu aliyin wa taqdimuhu ala saxaaba. Léegi loolu bu amee, boo riwaayaatee xadis kenn du ko jël. Boo riwaaye sanad buñ la fekk yow xadis ba wérul. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne jarx ak taadil, su fekkee ne ki la jarx dafa nekk koo xam ne da ngeen a wuute ay gëm-gëm, su boobaa jarxam gi du féete fenn, jarxam bi féetewul fenn. Léegi yemuñ ci bëgg Ali mooy tax nga nekk chii, mooy mais boo tuddee Muawiya te waxoo ca wax joo xam ne wax ju rafet la, wax ju baax la, yow da ngay nekk chii ci saa si. Waaw, su bëgg Ali da ngay nekk chii. Moo tax am na ci ulama ahlu sunna ñoo xam ne ci chia lañ leen boole, maanaam da ngay gis ñun la diw chii la, maanaam mathalan alxaakim borom mustadrak chii la. Ibnu Taymiya moo wax loolu. Ibnu Taymiya moo wax ne ann alxaakim mansuubun ila tashayyu. Xaakim borom mustadrak, ndax lan? Mu ne tuliba minhu an yarwi xadiisan fi fadli Muawiya fa qaala maa yajiu min qalbi, maa yajiu min qalbi. Ibnu Taymiya moo wax ci minhaaju sunna ci juzu ñeenteel ci safxa 288 ne xaakim dañ ne ko na nga wax benn xadis boo xam ne xam nga ko ci ngëneelu Muawiya, mu ne loolu sama xol nanguwu ko, sama xol nanguwul may riwaaya naan ngëneelu Muawiya, Muawiya amul ngëneel. Loolu mooy gëm-gëmam, gëm-gëmu xaakim borom mustadrak. Ñu jàpp ko, waqad darabuhu ala zalika falam yafal, ñu jàpp ko dóor ko dóor yu metti, mais teewul mu bañ. Ibnu Taymiya mooy yokk. Léegi nag man li may laaj mooy Ibnu Taymiya yokkam gii lan la ci jublu? Mu ne wa huwa, te moom liñ koy laaj mu bañ, moom xaakim Ibnu Taymiya nee na mi ngi solo ay xadis fil arbain ci téere xaakim dafa am téereem bu mu tuddee al arbaun, daat cay solo yaakaar naa arbauna xadisan ci ngëneeli imaam Ali ibn Abi Talib. Mu ne wa huwa yarwi fil arbain ahadith daifa bal mawdua inda a'immati al xadis. Maanaam wax ji lu mu ko fi doyee, lan la ko soxlaa? Moom dafa bëgg a fayul, maanaam dafa mer ci li xaakim bañ ne du kii wala lan, ndax daf ne xaakim ñi ngi ko wax mu solo ay xadis ci fadail Muawiya mu bañ, te moom ñu dóor ko ca, te moom mi ngi solo ay xadis yu wérul yu ñu sos ci Ali ibn Abi Talib. Aha, mu ne nag waaye tashayyu am boobu ak tashayyu ñu mel ne moom xaakim ci boroom xam-xami xadis yi, kan Nasaa'i wa ibni Abdil Bar wa amthaalihima. Maanaam Nasaa'i tamit ci gaa yi la bokk, ci chia lañ koy dugal. Ibn Abdil Bar al Maliki ci chia lañ koy dugal, ndax ñoom dañoo bëgg alul bayt.
Dañoo bëgg ahlul bayt et puis dañoo mere Muawiya. Xaw ma dañ ko mere wala dañ koy ŋàññ wala daal, maanaam daal am nañ inxiraaf ci moom. Moo tax duñ ko, moo tax ñu génne leen ci cadre naan kii ak chiites kii. Nasaa'i dañ ko, maanaam dafa dem Dimashq la jaar jëm Makka, ñu laaj ko ne ko loo xam ci Muawiya, xadis boo mën a riwaaye ci moom, mu ne man daal li ma xam ci moom mooy la ashba allahu batnahu, xadis boobu laa xam. Ñu jàpp ko dóor ko dóor ko dóor ko, dóor yooyu moo ko rey, ah dóor yooyu moo ko rey. Moo tax moom Nasaa'i moom ci chiites lañ ko dugal. Ibnu Abdul Bar naka noonu ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam kon erreur bi ma bëgg a souligner mooy jëmmi nit bëgg na Ali ibn Abi Talib, sopp na Ali, sopp na waa këram, sopp na waa kër yonent bi, dafay nekk chiites, te bu nekkee chiites kenn dootu jël xadisam. Erreur boobu man laa bëgg ñu jàngat ko. Am na beneen waaye bu bind beneen xadis, beneen téere tuddee ko iskaatul kilaabil aawiya bi fadaili xaalil muminina Muawiya. Waaw, nee na day tëj làmmiñu xaj yi baw, te ñooy ñi nga xam ne dañoo bañ ne duñu wax ci Muawiya, ñooñu lay tëj seen làmmiñ. Ci biir téere ba nag moom da caa tuumaal Zahabi ne Zahabi am na tuuti tashayyu ndax dafa bañ Muawiya. Luy dalil bi mu ne bu ko tuddee du wax radiyallahu anhu. Ñaareel ba mooy waxul fenn ci bi mu koy tarjamaal ne waxul fenn ci saaba gi mu doon, soxba gi mu am moom Muawiya. Zahabi bi mu koy tarjamaal waxul dara ci moom, waxul dara ci lu jëm ci loolu. Ñetteel ba mooy dafay bari lu muy wax ci ñaawteefi Muawiya te du wax ay ngëneelam. Yii mooy yim sukkandiku ba ne Zahabi chii'i la. Waaw. Beneen bi mooy wax jim wax ne Zahabi wax jim wax ne Muawiya jëlee na ci yonent bi ay xadis mais bariwul, bindal na yonent bi tamit mais ay bindal na ko ay yoon mais bariwul tamit. Maanaam jëmmi tuutal googu mu tuutal loolu ci la ko waa ji mere ba dugal ko ci chia, borom téere boobu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñun am nañ problème mu xam sax luy chia. Ndekete bëgg alul bayt ak bëgg Ali ibn Abi Talib ak jël, maanaam jëmmi jël Ali ibn Abi Talib teg ko ci kaw saxaaba yi, loolu mënul nekk bàkkaar. Kooku ijtihaadu doomu aadama bi la. Te ci jarx wa taadil nag ku def loolu loo wax di wérul, loolu lañ wala jàngat. Foofu nag fa laay taxaw sëñ Moustapha, xam naa ne du ñu mën a continuer. Am naa sama mbokk yi sax buñ la déggee da man mii buñ ma déggee mën nañ maa def chiites yi ci saa si ci loolu, te fekk damay leeral benn situation boo xam ne benn point boo xam ne bu am solo la ci diine, te lu ñu war a jàngat la, lu ñu war a xoolaat la ci sunu doxalin. Waaw, doy na waar daal. Ñu ngi jégglu ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Xëy na ñu dajawaat beneen yoon ci beneen mbir bu gën a yaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Kama Thiaw al alaama, wax dëgg Yàlla waxtaan wi ris na trop te am na solo, bari njariñ lool, muy ay mbind yoo xam ne fas yéene nañ koo jàpp te mokkal ko ngir ñu mëntee jariñoo àddina, mëntee jariñoo àllaaxira. Di la sant bu baax tamit sa taxawaay bu am solo bii. Ñuy ñaan Yàlla bépp kàddu, xarafi kàddu yooyee Yàlla na bokk ci misaanu xasanaat yi nga xam ne ëllëg Yàlla dana la ko fay. Di wax ne mbokk yi, waxtaan wi fi mu commencé woon mooy ci tawasul ci gaañu baax ñi. Li tax mu jeexee fii mooy Atiya al Awfi mi nga xam ni gaañu jug nañ ngir tuumaal ko ci bañ a jël xadisam bii nga xam ne xadis la bu wér ci mat na, ñu bëgg koo jëm ngir ni moom daal dafa bëgg lii, kon daal siyan la gën a jeng, loolu tax ñu bëgg koo jam. Te ki ko bëgg a jam mooy Ibnu Taymiya ak i taalibeem. Foofee moo tax ñu doon leeral lii. Di sant bu baax Cheikh Mouhamed Kama, di ko wax ni kat wax dëgg Yàlla tomb yi moom ñu mel ni yow day baax lool ngir ñu koy leeral ngir sunu réer deñ. Xam naa ne dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj incha allah. Di la ñaanal Yàlla tabaaraka wa taala kàttanal la, dooleel la, manal la loo mënut.
Ba li nga bëgg a yéene liggéeyal islaam Yàlla àggale ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ahlu hadis ñu ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp, waaye di jiite ci nuyu bi ak ziyaare bi, macha allah, al ustaaz al kabir, al ustaaz Muhammad Kama Thiaw. Al ustaaz, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, di wax ne suivre nañ waxtaan wi depuis le début ba ni mu jeex, macha allah tabarakallah. Xëy na benn benn audio ñooñu ci rëcc yaakaar naa, waaye am na solo trop, am na solo lool. Waxtaan wi leer na nañ ñi, yaakaar naa fi ñu toll actuellement nii, comme ñoom dañ doon wax ne ñoom dañuy war dëgg, te fu ñu gisee dëgg bàyyi ko dem ca la gën a wér. Ñoom loolu la ñuy wax. Sànq rek am na benn audio boo xam ne am na benn mbokk mu ko dugal ci benn seen groupe yi, maanaam ñun moom amuñu problème, ñun dëgg la ñuy wër, bokk ñoo ñi nga xam dañuy ñaan lañ nekk sax ca faatu ca, ñaan Yàlla mu faat leen ci. Mooy leen waaw dëgg la, ñi nekk ci bàyyi na de moom dañuy ñaan Yàlla loolu ñu faatu ca, waaye kuy làmbatu nag moom faaw nga ñaan Yàlla, Yàlla woon dëgg. Ñun nag làmbatuñ, waaye wax dëgg Yàlla li nga indi tey day wax dëgg Yàlla muy darsu yii leer na nañ ñi, leer na nañ ñi kaw duxi shams fi duxaaha. Li ci des nag mooy la alxuraan doon wax rek, li yahlik man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Oustaz, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla wér sa cër. Yaag nag wax dëgg Yàlla sëñ Hamdi Moussa Ka mi nga xam ne macha allah tabarakallah, man maa ngi naan sax xam naa ne war naa koo jox ay gars yi mu formel ma leen ci ni ñuy diriger débat ak ni ñu koy doxalee. Xam naa ne war nañ koo jox ay gars yi mu defar leen formation ci groupe bi. Waaye wax dëgg fa Yàlla ni muy tanaawule maanaam question yi ak ni mu koy joxe ak ni mu koy tàllale neex na lool. Waaw, yombal loolu bare bare bare. Waaye nag al oustaz moom kenn amul ak fayam, oustaz Mouhamed Kama, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla wér sa cër. Lii daal lañ doon soxla, lii daal lañ bëggoon, te alhamdulilahi rabbil alamin Yàlla may nañu ko ñoo xam ne li ñu wax seen wax doo ci gis taasub, doo ci gis naa dañuy indi la ci dëgg ba. Loolu moo ci gën a neex, da ngay indi lépp fa mbir ma nam jaare ci yoon. Même yow li fa nga bëgg a dem kala cay gàllankoor sax da nga ne ah kii kat gàllankoor na, kii wax na nangam, du nëbbu dara. Lii nag mooy insaaf, li mooy ak maanute, lii mooy amaana. Lii la Yàlla subhaanahu wa taala waxoon ne amaana bii dénk naa ko asamaan ak suuf ñu diislu ko, jiba montagne ñu diislu ko, doomu aadama bu réer bu mën a tooñ mu ñëw ne mën naa ko yoon, waaye yow de bokkoo ci ñooñu. Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wér seen cër. Liggéey bii Yàlla ko teg suñu loxo, ñun ñëpp ñu ànd ci ñaan Yàlla defal na ci tawféex bi jaahi nabi Musa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, barakallahu fikum ya ustaz.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki ahlul xadis, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ak asiyaara, di ñaan Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala defal leen jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte bu baax ci ànd gi ngeen di ànd ak jotaay bi nga xam ne mooy laaj leen boroom xam-xam yi boo leen xamut, muy fasalu ahla zikri in kuntum la.